Mais noo jàngatee concert casserole bi nga xam ni Ousmane Sonko woote na ko, ndax xalaatoon nga ni yëf yi ni mu demee démb doon na ko demee? Est-ce que xalaatoon nga loolu?
Waaw, li am solo mooy maanaam lu mat a jàngat la. Ndax bu Yàlla dogalee nga nekk ci am penc di jàngat, boo gisee loo xamante ne ni askan wa dañ koo def te xamee woo leen ko woon, dañ ko war a jàngat, ndax lii du lu bees ci àdduna nag. Am na ñaari président yoo xam ne ca Argentine mas nañoo wàcc ci cause bu mel nii. Mooy tëggal leen concert casserole, ci lañ seenu wàcc jaare. Boo demee ci Amérique latine, ci dictature yi nga xam ne suñ masaan toog la ñuy fexe ba nga xam ne askan wa dootuñu leen may fu ñu yàq seenu nàkk. Ba nga xam ne desewuñ lu dul seeni balcon ak seeni buntu kër, ñu daal di dajaloo def lii. Ak lu mën a am nag mooy askan moom buñ dajaloo rek, maanaam mooy loo xam ne kenn mënu koo faj. Buñ nee place de l'Obélisque ñenn ña dem ñenn ña toog sax dana am ñuñ ca rey. Buñ nee maanaam loolu lépp ay wax la. Te Macky Sall boo gisee marché yi mu doon tereeg lépp mooy weddi gi ko askan wi weddi la bëggoon, la bañoon, maanaam am fenn fuñ ko mën a firndeele. Buñ tëjee l'Obélisque danañ ko firndeel, wala buñ demee ci élection danañ ko firndeel. Fuñ mën a dem nag mu ngi daan kar. Li am démb nag mooy loo xam ne kenn mënu koo labaj, kenn mënu koo sàcc, ab préfet mënu ci dara, ab gouverneur mënu ci dara, kenn mënu ci dara. Parce que nag daanaka fa Amérique latine eggoon lañ yegg. Parce que bu fekkente ne léegi boo ñaanee ab marche buñ la ko mayee, boo fa jëlee kàddu ñu ne li nga doon wax tegginu wut kuñ ci jàpp ak kuñ ciy bàyyi. Boo ñaanaatee marche ñu ne bul ko def, boo ko forcé ñu fetal ci ay nit ñu dee. Te ñu leen fetal buñ paree ay docteur ak i gendarmerie ñooy dajaloo di bind ay yoo xam ne askan wépp xam nañ li amut. Ñu naan ay kii moom da doon taal pono dee, kii ab paakaa ko rey, kii lee ko rey, loolu lépp nga xam ne maanaam wét rusuñu sax maanaam di fen askan wi ñu koy xam. Loolu foofu la Sénégal yegg si. Mooy bu ñu marché, bu ñu fa jëlee kaddu, booy wax ñu ne la nga wax tegginuwul ñu rey la, ñu tëj la. Boo ñaanee préfet banque lànk, te ay ñaan ak may wërte woon a am ci fii ci Sénégal. Préfet bañ, soo ko forcé ñu génnee bal rayal yi fetal. Léegi nag suñ buntu kër yi ak balcon yi moo ñu dese, kenn moomu ko. Waaw, saa bu ñu neexee rek nañ fa taxaw fëgg. Léegi nag lii am démb am na lu ñu ci mën a jàngate.
Muy lan?
Mooy buur ba dafa amoon dëkk not ñépp, benn jarbaatam ñëw ca dëkk ba, moom xamul nu mu demee. Su buur bi dee not kenn mu ko ne waa li ngay def nii di wax, mu woo garde yi leen fexe leen ba rey ko. Ñu ne ko ah kii de sa jarbaata. Mu ne waaw, sama jarbaata bëgg naa ko lool, waaye ngànnaay li gën a rëy ci àdduna, maanaam ngànnaay li gën a wóor ci àdduna mooy ñu ragal la. Te kii dafay dindi ragal ki ñu ma ragal. Maanaam takk der yi ak Macky Sall ngànnaay liñ amoon mooy dañoo fexe woon ba nit ñi ragal leen. Ñuy caaxaan di caaxaan di caaxaan ba Sonko dindi ragal ga nag. Fii ne maanaam buñ xasee ba ñeme la, ngànnaay loo mën a yorete du ngànnaay. Buñ xasee ba ragal la, boo yorul ngànnaay it yor nga ngànnaay ndax ragal nañ la.
Du ngànnaay, waaw.
Ñoom nag ragal gi lañ dindi. Loolu moom moo ci am. Bu ko defee nag xam naa ne danaa wax président itam article 80 na ci dugal daagu fuñ la nobe, ku ko waxati na xam ne moom lay waxal.
Waaw.
Waaw, loolu moom ku ko waxati article 80 rek yaa ngi offensé chef de l'État bi.
Daagu fuñ la dobal lu tax?
Waaw, fii moom kenn nëbbatu ko fi.
Ah?
Waaw, bu fi daagoot kenn nëbbatu ko ci réew mi. Waaw, fépp ci àdduna góor jigéen mag ndaw ñëpp a tëgg. Waaw, daagu fuñ la nobee moom fu mu ko déggati wala kenn buggul ku ko waxati nañ ko dugal ci article 80 xam ne Macky Sall lay léew. Waaw, moom nag dama yaakaar ne ci buuri kaj buuri siin yi la bokk.
Waaw. Buuru siin yi.
Buur Gédé ak buur siin yi Sàll ngeeri lam tooro buur siin. Am réew nag boo fa dëkkee aw askan dajaloo, kenn xamul la kenn gëmu la, askan wa dajaloo ba jox la doole, xëyaat suba wan la ne bëggatul la.
Waaw.
Boo leen delloowut seen moomeel it war ngaa dox doxinu kuñ bañ nag. Mooy di dox ndànk di wax ndànk, bu sob dat matee nga dem. Waaw, lii nag am ndimbal la ci moom, ndax bu fekkoon ne bopp bi am na lu muy xalaat it, am pexe du yàqoo cim xel, waaye war naa xam nit buy xalaat lu ko neex lay xalaat, waaye buy jëf fu lu mën a def rek lay def.
Dox ndànk wax ndànk. Waaw. Waaw. Waaw.
Noonu la demee. Léegi nag démb lii am nañ ci njàngat.
Muy lan?
Mooy dañoo Ousmane Sonko dafa wax ne nañ tëgg ay bool 20h10 ba 20h05, 20h00 ba 20h10.
Waaw.
Mu nekkoon waxtu woo xam ne nag ba jamonoy neex moom ci nii dañ daan tàng jër ba ku bëgg a laal ci nit doo ko laal.
Waaw.
Ba jamonoy neex ci heure boobu la daa gën a jàpp.
Waaw, da daan tàng. Waaw.
Mooy heure boobu la paa bi sëlmal timis, meer bi dekkal reer bi, cere ñeexum cere ji bax wala mbaxal mi tàng.
Waaw, waaw.
Waaw, booy lal ba sang nële, paa bi ñëw yor kurus gi tuuti, ñu newaat allah ko ba ci jàkka ji mu dem delsi boobu ay 20h30 ñu daan ne yekk leen reer ba ñu tël cin li teg.
Mbaxal mu tooy.
Suñ demee nag ba 20h30, 20h gi ci cin daan ëpp jot, bi cin daan gën a ñàkk jot, nga xam ne cin bu disponible amul woon Sénégal.
Waaw. Waaw. Waaw.
Bu demee ba cin yépp disponible, Macky Sall war naa yëg ne yàq na dëkk bi. Waaw, parce que cin ak bool ak kuddu cin waar ak marmet ak palaat ñoo doon wax ak Macky Sall biig. Te yooyu nag, maanaam bu nu waxee rek nag wax jeex na. Ndax moo Youssou Ndour ay ko xotti saako ceeb lan yoroon.
Waaw.
Naan dara nekkul ci saako yi. Saako ceeb nag am na ñu yor kër te amuñu ko.
Waaw.
Waaye cin mu defut dara moom. Loolu moom àggunu fa woon. Cin yëpp am, cin lu disponible mësta am ci réew mi.
Waaw, musta.
Fii nag cin yëpp a disponible. Boo demee Sacré Cœur gii.
Waaw.
La muy rëy rëy rëy. Ñaari cin a fay tàkk, mooy borom cere jeeg borom laax bi. Bu noppee cin yëpp a disponible. Kenn fii ne bu Sonko ne woon jël leen pot yi ngeen fëgg ko.
Waaw.
Kenn du tëgg ndax pot yi dañoo jàpp. Heure boobu ku ne yor nga sa pot def ci caagri wala laax teg. Waaw.